Mbokk yi, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen ànd ak TFM. Xibaar yi ngoon gi, maa ngi ci ànd tey ak Cheikh Tidiane Diaw. Maa ngi lay nuyu, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Cheikh Tidiane moo nuy jàngal mbokk yi actualité bi, sport naka noonu. Actualité bi bokk na ci étudiant faculté des lettres yu xëy yëglu bu baax ak i morceau yu xonk taaxam faculté ba nuy tabax 2007 ak léegi la ñu bëgg ak yeggale. 2 fan la ñu may ñu ne appal ko nguur gu Sénégal. Wàllu wér-gu-yaram, Sédhiou tumuranke lool, ñeenti lalu hospitalisation ci 150 000 doomu aadama yu fay yeewoo. Ñoom askan wa dem bay sàkku sax centre de santé ba nu fay tabax ca mu tëw a yegg 2004 rek léegi ñu audité ko. CNRA xëy amal ndaje jagleel ko wàllu yoon ak yoonal ñeel élection yi ñuy waajal ci palak député nanu ca ware tase xibaar yi. Temps d'antenne bi, CNRA leeral ni ñëpp ci tolloole nay mbër muy coalition yi di parti politique. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diawo. Gëstu tey bi ñu ngi ko jagleel kàddu yi Abdoulaye Wade yi woon ñeel ANOCI yi. Moom gis na ni bu dee leeral war na jëmee ci askan wi, Abdoulaye Baldé ki war a def lu ni mel, du Karim Wade. Njàngat li ci yooyee kàddu tey la ñuy taxaw ànd ak yéen. Am nañu fa gan, avocat bi di maître Ali Fall. Ñu dooree actualité bi ak Cheikh Tidiane Diawo. Bisimilah Cheikh.
Bismillah Alaaji Assane, ñu koy tàmbale ak étudiant yu nekk fële ca faculté des lettres et sciences humaines bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom nag tey dañoo xëy ak ñaxtu. Li ñuy laaj daal mooy bâtiment yi nga xamee ni ña ngi koy tabax foofu ca seen faculté mu pare ci nu mu gën a gaawee. Ñoom nag étudiant yooyu daal jox nañu délai 2 fan autorités yi rek ngir ñu pare loolu, sinon rek ñoom dinañ ci def lu ñu mën. Ci loolu dañ ci déglu kii di Maymouna Ndiaye ak Aba Camara mi teewe woon sit-in boobu.
Ndongo yi nekk ci faculté lettres bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, toogaayu ñaxtu la ñu xëyee tey jii ci suba. Ña ngay sàkku ñu yeggali seen bâtiment bu yees bi ñu tàmbali woon ci atum 2007.
Bâtiment yi depuis 2008 ba léegi ñoo ngi koy tabax. Depuis 2008 ba léegi dañu ne 2007 lañ commencé tabax bi, dinañ ko livrer 2008. Mais dañ gis ne que ce soit régime buy ancien régime ak Ablaye Wade, régime bu bees bi, dañuy wax ouverture bu nekk dinañ leen livrer bâtiment bi. Loolu nag dañ gis ne dëgg amu si. Chaque année dañuy wax la même chose di répéter, fekk ne demuñu si problème faculté des lettres. Faculté des lettres nag dafa am problème. Soo duggee si amphithéâtre yu ñuy def cours yi, soo tardé doo def cours. Soo ñëwee, soo nekkee si biir, su nekkee soit da ngay manqué place, brique ngay jël di ko teg fu ñuy jaar, professeur bi fu muy jaar pour dem si fu muy jàngale.
Bu fekkee itam amphi bi ñu war a jàngee mënagul a pare jamono ji, ñoom ñi ngay sàkku ci nguur gi mu jox leen am ndogal bu leen di may ñu def fa yenn ci seen cours yi.
Su nekkee inauguration war mënta am, ñu livrer, ñu aal ñu autorisation lañ koy woowee su tubaab, ñu aal ñu ñu jàng si le temps ñu jeexal ko. Fii nag ak 48 heures, su nekkee kenn réagirul, état bi réagirul, kenn réagirul, ah habitude étudiants yi xam nañ ko. Ñun nag bu ñu pousse ñu wàccaat si tali bi parce que dañu changé comportement, bu ñu pousse ñu jàpp ay bus di ko taal parce que loolu c'est pour le contribuable sénégalais.
Bâtiment bi nag bi ñu koy sos ci at 1957, 6000 étudiants ñoo ko taxoon a jug. Tey jii nag lim bi yegg na ci 20,006 ci ay étudiants.
Maimouna Ndiaye, jërëjëf. Dañuy wax ci wàllub yoon ak doyen des juges d'instruction bi nga xamee ni dafa teg mandat d'arrêt ci ndoddu kii di Christian Salvi, nekkoon fi directeur bu Dakar Dem Dikk. Xibaar boobu nag jóge ci quotidien bi di Libération. Ñoom nag daal nee nañu loolu daal mi ngi amee ginnaaw bi njiitu réew mi jébbale rapport Cour des comptes kii di ministre de la justice bi nga xamee ni daal dafa gis ci rapport boobu daal ay njuuj njaaj ci wàllub koppor. Dañuy des ci président Macky. Kon Alaaji Assane, dañuy wéy ba léegi ci wàllu football ak Jaraaf. Jaraaf qualifié démb ci huitième de finale Coupe du Sénégal ci ndaje boo xam ne mi ngi ko seqoon ci digganteem ak Ñaari Tali. Tirs au but nag la Jaraaf mujj gagné match boobu. Ci loolu dañuy teewlu Alassane Dia, entraîneur Jaraaf bi nga xamee ni daal moom jàpp na ni match bu jafe la woon, waaye tamit pour ñu gagné coupe bi daal faw mu demee noonu, te lu mel noonu sax la ñuy xaarandi ci huitième de finale yi. Dañ koy déglu ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Mentalement dañu préparé woon ci situation yëpp pendant le match, même pour bu ñu yeggee ci série de tirs au but. Donc voilà. Digéré nañu li ñu bokkul ci play-off bi parce que il faut aussi ñu dépasser wu ay compétiteurs la ñu, mais Coupe du Sénégal moom nit mënut a tànn adversaire. Gis nañ fi ñoo xam ne ñu am nañu adversaire yu gën yu ñu yaakaaroon ni ñoo gën a tuuti, maanaam mën nañ leen jéggi dem.
Far ñooñu éliminer leen. Donc finalement, je pense que li am solo mooy ñu concentré wu chaque match ñu jëlee ko te xam ne match bu nekk léegi.
Cheikh Tidiane, maa ngi lay gërëm. Ñu yegg seeg mbokk yi ci focus gëstu tey bi nu jagleel wàllug li nga xamante ni mooy ay kaddu tukkee ci maître Abdoulaye Wade ñeel wàllu yoon ak toppee. Moom président Sénégal ba woon ci janom bu mujj ak taskatu xibaar yi wax ci yorinu ANOCI yi ak doom ja Karim Wade. Li nga xamante ni mooy wax ji jëmee ci moom nag, moom mu gis ne sax bu doon ak toppee da ci am. Abdoulaye Baldé la ñuy sàkkuy leeral ndax moom moo doon directeur exécutif bi, ndax Karim président conseil de surveillance gi rek la woon. Jàpp na ne du woon manipuler koppar, kon ma ne su ko caa topp. Laata ñuy dalal suñu gan maître Ali Fall, dañuy ànd ak Dissa Préra ak Ababacar Camara ci kàddu yooyeeg dellu si gi.
Ndax yoon mën naa topp ki fi nekkoon président du conseil de surveillance bu ANOCI? Laaj bi taxaw ginnaaw bi Abdoulaye Wade defee conférence de presse di wax ne amul fenn fu Karim Wade taqee ci mbir moomu.
L'ANOCI, lui, Karim est président.
Karim Wade moo doon président conseil de surveillance, du moom moo nekkoon gérant bi. Dépense yi ci loxoy keneen la nekkoon, muy Abdoulaye Baldé. Waaye lu ma jaaxal mooy kenn mësu ko tudd ci mbir mi. Président conseil de surveillance deful lu dul superviser mbir mi. Ci biir conseil boobu sax amoon na ay taskatu xibaar, te ñooñu duñu ko seetaan wala ñu ànd ci. Te sax foofa amul benn yoon moo mën a jaar ngir luubal xaalis. Karim Wade moom catam rekk mooy li mu doon doomu njiitu réew.
Coupable si vous êtes le fils d'un chef d'État.
Loi sénégalaise amul benn sikki sàkk. Képp ku ñu yaakaar ne def nga détournement wala complicité de détournement ci yorin boo yoree alalu réew mi, kii di procureur de la République mën na laa topp.
Buñ la dénkee li nga xam ne alalu réew mi la, wala même su dee dañ ñu jàppale sax, dimbali ñu mu jógee ci bitim réew, ñu jox ñu ko di ñu dimbali, yow nga xam ne mun nga ci sa loxo mën na ci dugg te mun nañ la tuumal ne lii dindi nga ko, yóbbu nga ko, lu tax duñ la mën a poursuivre? Même su dee sax yow nekkoo ci nga xam ne yow yaa ko doon gérer, mais su dee mun nañ ci génne li nga xam ne lii dugg nga ci, feeñal na la fe, mun nga ci feeñ, lii attaché na ci yow, li ñuy wax complicité, aide nga, assisté nga, jox nga ay instruction, lii yëpp mun na la ci duggal. Procureur de la République moom moo la war a mën a topp.
Li jëm ci loi sur l'enrichissement illicite bi ñu indiwaat bu yàggul, ab procureur spécial moo mën a topp képp ku ñu tuumaal.
Lu jëm ci loi bi ma doon wax léegi, loi sur l'enrichissement illicite de 1981, foofu dañoo tëral benn parquet bi nga xam ne bu spécial, procureur spécial bi nga xam ne moom mooy jokkoo ak benn commission d'instruction pour ñu mën a topp ci lu jëm ci loolu. Même boo nekkoon ministre, soo ma mayee sax ma yokk ci, même boo nekkoon président de la République, mun nañ la topp ci li nga xam ne lii dafa jëm ci alalu réew mi. Waaw, nañ ko wax, waxaat ko, Kenn mënul échapper ci affaire poursuite su dee da nga tooñ réew mi. Loolu mënul nekk. Bu yóbboo nga nekkoon ministre, bu ne boo nga nekkoon président de la République, même boo amoon immunité bi même su dee ci ay député mën nañ ko lever. Président de la République ci nekkatoo président de la République, mën nañ la topp. Gis nañ ko en France, gis nañ ko ci Jacques Chirac.
Laaj bi nag daanaka yoon tontu na ci. Fii ci Sénégal amul benn infraction buy rëcc yoon, waaye tamit amul benn doomu aadama bu ko féete kaw, donte sax njiitu réew nga fi mës a nekk.
Ñu yegg si mbokk yi ak sunu gan maître Ali Fall. Maître, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Assane.
Ñu ngi càmbar rek kàddu yi maître Abdoulaye Wade ci conférence de presse am bu mujj. Mbiri ANOCI yi, wax na ni Karim Wade doom ja, bu ñuy laaj ay leeral ak it koppar, Abdoulaye Baldé la nu ko war a laaj, ndax moom président conseil de surveillance gi rek la woon. Yow, nit ak yoon gi, lu ni mel yey na la ne ay kàddu convaincre na la?
Maa ngi nuyu sunu téléspectateurs yi, mais pour tontu ci sa question, loolu mënuma convaincre man. Parce que tey nii sunu code pénal tëddee, parce que code pénal mooy lépp loo xamante ne nii moom la yoon tëral ak na mu ko tëralee pour que bu nit luubalee alal, li ñuy wax ni alalu réew mi la, ñu mën ko topp ci yoon ba alal googu mu goqi ko, te li nga xamante ni nii moom la procureur di namm ci moom mooy maanaam mu dem kaso, loolu mën a nekk. Tey gisuma fan la nit war a mën a nekk ci fonction wu état bi, muy maanaam dañu ko fal wala dañu ko nommé, fu muy jaar ba bu loolu amee mu mën a rëcc. Maintenant nag, pour que loolu mën a am, il faut mu am ay conditions yu tegu, parce que ci droit pénal dañu nangu ni nit ki munul, kenn mënu ko topp ci loo xam ni keneen a ko def. La ñu ko mën a toppe mooy li nga xam ni moo ko def directement et personnellement. Loolu ci droit pénal la, parce que droit civil am na yeneen principe, mais droit pénal, li nga defal sa bopp muy njuuj njàcc, ci loolu rek lañ la mën a toppee, mais pas lu keneen def. Maintenant, Même bu fekkee ni fonction yooyu da nga koy occuper, muy maanaam président de conseil de surveillance wala président du conseil d'administration ay société nationale ak yu demee noonu, loolu mën nga inciter nit mu njuuj njaaj. Nit mën na njuuj njaaj ba pare nga profité ci alal jooju. Mën nga contrôle ba nga war a def defoo ko, ba nit mën caa profité def njuuj njaaj. Du rek parce que da nga war a gérer rek lañ lay toppee, te ku gérer wul kenn du ko topp. Loolu yoon tëralul lu mel noonu. Maintenant am na ay fonctions yoo xam ni boo ko yoree doo yor xaalis, mais nag mën nga jëfee façon yi bu nga xamante ni nit mën na sàcc jox la, wala nit luubal jox la, wala loo xam ni war na dem ci A nga yóbbu ko ci B ñu jox la ko. Loolu yëpp mën na tax ñu topp la pénalement.
Dañuy wax léeg-léeg traçabilité, maanaam mandarga yi yoonu koppar boobee di ba mënees na la topp même bu dul sa signature wala loo xamante ni ba nga ko fa ne mandarga.
Parce que du ci sa signature rek, parce que signature loolu li ñuy wax acte positif la. Mooy maanaam yow yaa santaane ñu def lii. Mais mën nañu bañ a gis sax sa signature ci fenn, alors que alal ba ñu luubal, buñ ko toppee ba ca cappaandaw ga, yaa ko jël.
Yoon dina am matuwaay yi koy may mu feeñal firnde yi.
Waaw, yu enquête loolu lay jëriñ. Parce que souvent bu ñuy wax naan procédure pénale ñetti temps la. Mooy li nga xam ni poursuite bi procureur di tàmbale, instruction bi nga xam ni juge d'instruction moo koy def, kooku mooy càmbar, jël temps, def ay li ñuy wax commission rogatoire, dem seeti xayma ci bitim réew fu xaalis bi dugg, wala kii li mu jot a def, wala compte be ñaata xaalis a fa dugg, est-ce que la fa dugg méngoo naag la nit ko war a am. Yooyu yëpp enquête moo koy permettre ñu déterminer ko. Loolu nag bu ñu demee ba toll ci yoon, mën na laa woo nag nga rendre compte ci li nga xamante ni nii niroowul ak lu dëppoo yoon.
Mu mel ni maître Ali Fall, bu fekkee kon jalgati am na ñeel ANOCI yi, ndax ni ñu ko waxee li ñuy waxtaanee ko càmbar yëpp, mu fekkoon jalgati am, dañuy situer responsabilité yi, muy Karim Wade, Abdoulaye Baldé ak ñeneen ñi ñu seqaloon yorin wi, ñëpp ku ci ne daañu xam la ciy sa wàll.
Gis nga, bu fekkee ni yoon topp na leen, parce que loolu amagul. Wax la rek fi mu toll nii, parce que yamul rek ci ANOCI, am na ñeneen ñoo xam ni sax xëy na peut-être yoon mën na fa dem am lu mu fa seeti. Mais bu fekkee ni yoon jóg na ba topp, bu ñu gisee ne njuuj njaaj am na, képp koo xamante ni nii sa jëfin wala sa loxo setu ci, yoon dina la woo. Loolu moom lu wóor la, parce que yoon noonu lay doxee. Te li ma xam mooy Sénégal justice ni muy doxee du ñaari vitesse. Tey ji képp koo xamante ni nii taq nga ci. Te bu fekkee ni taq la ñuy wax, taq mën na nekk ci nga waroon a def defoo, ci nga waroon a contrôler contrôler woo, ci nga sax xaw a pousse kenn pour mu def loo xamante ni nii dëppawul ak yoon. Loolu sax maanaam li ñuy wax aide et assistance ba mën a indi complicité, wala boog ñu def ba pare gis ni alal ja nga xam ni luubal nañ ko, fekk nañ ko, yow nga téye ko, muy lu ñu tuddee recel. Loolu yépp lu yoon mën a topp la, te gisuma lu tax muy am ci yeneen société wala yeneen agence te du war a mën a am ci ANOCI.
Lu tax léeg-léeg ci ministère yi ñuy jàpp sage yeeg yeneen, bu dee jalgati am na, ministre ba rëcc ca moo ne ku xam sage ba xam ne wekku na ci wàllu kilifteef ci ministre bi, ndax foofu yoon dafa am benn vide, benn nësax wala?
Xam nga, en fait vide sax bu ñu ko waxee, loolu gëm naa ni warut a mën a ne, parce que tey bu ñu xoolee suñu arsenal juridique ci code pénal beeg yeneen textes yi ko régir, wax dëgg bu ñu bëggee topp nit dinañ ko topp, mais dafa am limite boo xamante ni dafay respecter droit de l'homme ak droit de la défense. Mooy nit ki moom laa la doon wax sànq, li nga def personnellement rek lañ la mën a toppee, te pour ñu mën la cee topp il faut ñu prouver ko. Bu fekkee ni sage ba wala DAGE ba lépp lu mu doon def ci ministère ba, ministre bi à aucun moment donné amuñu élément bu wane ni que yëg na ko, wala gis nañ ci signature am bokk na ci wala yooyu, kenn mënu ko ci topp. Dañuy jàpp ni sage ba la mu def moo ko defal boppam. Mais bu dee gis nañ ni ministre ba signé na wala bind na lettre jëmale ci njuuj njaaj yooyu, faaw bu ñu wooyee sage bi wala DAGE bi dinañ ci teg ministre.
Ñu ñëwaat kon ci mbiri ANOCI yi ci gàttal, yow jàpp nga ni Karim Wade bu dee ak toppee am na, mën nañ ko cee topp, li Baye Dia wax président ba woon yoon nangu ko?
Non, tey bu fekkee ni def na loo xam ni dëppoowul ak yoon ba ñu mën koo prouver, gisuma lu tere ñu mën ko topp, parce que bu doon ni fonction boo xamante ni la mënoo gérer ay fonds rek a tax kenn du topp nit, tey jii Idrissa Seck wala Salif Ba kenn waru leen a woon a mën a topp ci chantier de Thiès yi.
Ci wàllu kopparu réew mi, yorin wi, maître Ali Fall, yow jàpp nga ni yoon texte yi yu doy la, nëbb nañu ruq-ruqaan yëpp nit mën a jaar ngir sàcc?
Vraiment da nga ma laaj question bi très franchement, dinaa la tontu très franchement. Li ma gis tey ci boo xoolee suñu code pénal, boo xoolee ci suñu convention internationale yi nga xam ne Sénégal ratifié na ko, boo xoolee ci texte OHADA yi, parce que am na benn infraction bu ñuy tuddee abus de biens sociaux, ba tey loolu yëpp bokk na ci. Bu ñu jëlee loolu yëpp teg ko, volonté politique rek moo ci des. Bis bu ñu décidé ni lii kat war nañ ko topp, càmbar ko, seet la ca nekk, je crois que texte yi ñu yor wax dëgg doy na. D'autant plus que tey même enrichissement illicite bi ñu ngi koy waaj delloo si waat, alors que texte boobu ñëpp xam nañu presque kenn appliqué tu ko woon. Mais ñu ngi koy waaj delloo si waat tey pour mën a fu naroon a am fay ñu mën ko combler.
Même si texte boobu tam mi ngi posé ay problèmes yoo xam ni tey il faut ñu seetaat ko, parce que dafa yàgg ci diggante bi, am na ay convention yu Sénégal signé yoo xamante ni nii am na ay côté yu ci xaw a xajam tuuti. Mais je crois que bu ñu ko defaraatee, gisuma lu ñu war a mën a toppee nit tey bu fekkee ne dafa dëpp, dafa jalgati yoon te duñ ko war a mën a def.
Waaw, cour boobu nga wax wàllu enrichissement illicite ak toppe gi, am na ñu yëglu ñu ne loolee ñoom musiba la cim réew, ndax dafay dàq li di présomption d'innocence, maanaam nit ki doo ko njortal ak cet lu may tëb rek bëgg koo njortal ak càcc.
Bon, c'est vrai que tey moom laa doon wax sànq, parce que dafa am li ñuy wax le système d'inversion de la preuve, de la charge. Nit ki da nga boo koy topp, yow yaa war a dem wuti ay preuve ni kii kat li mu def dëppoowul ak yoon, wala la mu yor méngoowul ak alal ja mu war a yor. Mais tey c'est vrai que ni loi bi tëddee, dañu lay laaj yow ni la tey lii nga lii nii ngay dundee ak si ñi ñu gis ci yow ak par rapport ak sa alal méngoowul ak la nga waroon a am. Donc tey wan ñu lii nga yor ni foo ko jëlee, ndax dëppoo nag yoon, ndax origine bi licite na. Mais nag yoon may na la quand même nga prouver ko par moyen boo bëgg. Ndono bu ndono rek ay kii moom a ko may, loolu lañ jàppul ni preuve la, mais leneen loo mën a indi wane ni lii nga yor nii dëppoo nag amin bu sell, amin bu set, yoon nangu na ko.
Ñan la concerné? Ñi yor xaalisu réew mi ak bu askan wi kese, wala privé yi, wala jàmbur ba nga xam ne daa dang-dangee bitim réew ñëw dajale kopparam toog?
Déet, jàmbur bi nga xamante ni sequl ak nguur lenn, dafa dang-dang yi teg ko ci ñaqam wut alalam, yoonam nekku ci. Ñi nga xam ne nag seq nañoo nguur ak ñi nga xam ne ci ordre professionnel yi lañ bokk ak ñooñu, ñooñu la loi boobu concerné. Mais ñi nga xam ne dañoo dang-dang itam mais mën a jël alalu réew mi te bokkuñu ci ñooñu, code pénal bi ci boppam mën na leen a topp te bu boobaa dañ leen di daan.
Aha, maître, laaj bu mujj bi moom ça n'a rien de juridique, wàllu politique la. Li ma jaaxal mooy dañ naan sama signature newu ci, bàyyiwu ma mandarga, et moo ne bu ñu defee réalisation ñoom ñoo koy récupérer, ñoom ñi ci kaw naan man président laa ci, duma kii doon exécuter directement. Loolu tam amul injustice quelque part?
Mais loolu mën na am injustice kay, du juridique, mais c'est plus politique, dëgg la. Parce que tey boo nekkee fenn ñu fay def dara, bu baaxee sañ nga ko damoo, waaye bu yàqoo it nangul ni sa responsabilité ci biir.
Responsabilité morale.
Absolument, même politique d'ailleurs. Loolu kenn mënu ko bañ.
Maître, maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay gërëm.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu nekkoon maître Ali Fall, avocat, ñu doon càmbar jàngat ak moom kàddu yi Abdoulaye Wade yi woon ñeel ANOCI, njiit la Karim Wade ak la mu ne mëne su kaa toppee dara ndax du woon mooy ki doon dogal direct, Abdoulaye Baldé la ci gis-gisam. Abdoulaye Wade, président Sénégal ba woon. Li ci penc mi la woon ak TFM 20h, beneen ndaje xibaar incontournable tey ngeen di ànd ak soxna Mame Fatou Ndoye. Ñu fanaan jàmm.